Duhu tabam nga moom sëriñ bi, wa saxaauhu ak tabeem ga. Wa amma saxaawu ndaal tabe ga ëllësi ga nga xam ne jaxalahoo def na ko haada cheikhu bi le sëriñ shihaarahu muy njiit laayam, wala bisate mu sol taw ba xoo malaanam ma xalaa sabilil milki ci yoonu moom, lal ihaarati du ak abal. Wata jal baba te mu mbubboo bi jilbaabihi ca mbubbam ma, wata tawwaja te mu ndëppoo bi taajihi ca ndëppam la, wa fataxa te mu ubbi baabaxoo buntam ba baada tuulir tijaajihi ci gannaaw yàggug tëjoom ga, wa jaddada te mu yeesal ruboo xaxoo ay pàkkam baadama kaanat ci gannaaw bañ nekkee xaraaban di ak ràpp, wa jaxal te mu def maa axoo ndoxam ma xaqiiqan muy dëgg-dëggi ndox mi baadi ma kaanat ci gannaaw ba mu nekkee saraaban di njanuux. Njanuux mooy li ler-leri mu naaju tàngee ñu koy séen muy nur am ndox te du am ndox, wala fi wax naaj waa ngay tëgal doomam. Fahamat te yol saxaa'ibuhu niiram ya, wata fajjarat te fet anhaaruhu dexam ya, wa xarradat te sab xamaimuhu petaxam ya, wata fattaqat te fet azhaaruhu tóortóoram ya, wa saalatu yol maaw awdiyatihi ndoxum xuram ya min baadi ma nadaba ci gannaaw ba mu niisee, wan talaxa te boy wajhuhu kanamam ga ba'dal xubuusat ci gannaaw ñëkk ga, wal xadabi ak mer. Kanam gu ñëkk mooy kanam gu ñaaw soppiku, mer dana ko di waral amu naqar. Nga xam ne faru baaxu ay tundam mam tuuratu lu ñu tawal lañu min saxaa'ibihi ca niiram ya, assawaari ya di way rañaan mooy niir ya taw ca guddi ga, assaxaabatu allati tumtiru laylan mooy assaariyatu. Wa zinaaduhu te ay doji béyam min baadi tooli islaadihi waarin, noonu la ko andee, waaye daa mel ne li gën a fës ci zahir mooy ñu ne woon min baadi tooli islaadiha ci gannaaw yàggug seenug ratax. Doju béy ratax moo doju béy, doju yi ñuy taal sawara daal moo tudd doju béy. Buñ ko dóoree dóor nag nanguwut a génne sawara, loolu mooy doju béy wu ratax. Waari yetun mooy yelloog wa zinaaduhu muy way xooy lañu, maanaam nangu nañoo tàkk génne sawara. Bu doonoon nag wa zanduhu kon min ba'di tooli islaadihi waarin noonu lay doon. Wa xadiiruhu te ab deqam mala a feesal na alxas na kekk la wa sahla ak joor ga. Wa ruwaaduhu te way wëreem tuxbiru danañu xibaar bi maa ci loo xam ne yasur dana bégloo al ahla ñoñ ña. Wa tullaabuhu te way sàkkoom istabsharat bég nañu ba'da tataabuxi kurubiha ci gannaaw toftaloog seeni njàqare. Wa shamsuhu te ab jantam ashraqat leer na ba'da tuuli xurubiha ci gannaaw yàggug soxam nga. Wa mubtaxiihi te aji sàkkoom ja maqdiyul xawaayij ku ñu faj ay aajo la. Wa suuquhu te marseem ba ba'dama xalaa ci gannaaw ba mu wéetee raijun aji jara la. Fa innahu naka moom, fa innahu day dellu ci lee mu ne woon wa amma saxaawu fa innahu mooy jawaabam. Fa innahu naka moom tabe ma zalat dañu toon alxukamaaw way xam ñi xikam wal akaabiru ak gaayu màgg ya wa ahlul fadli ak ñooñ ngëneel yuusuuna di dénkaane alayhi ci moom, wa yuraxiboona te ñuy xemem loo fii ci moom, wa yanduboona te ñuy woo annaasu nit ña ilayhi jëm ci moom, li annahu ngir naka moom huwa moom allazi mooy la nga xam ne Yunaalu def na amee bi ci moom almafaaxiru ndam ya, al aliyatu yi aji kawe, wal maatiru ak ngëneel ya, assaniyatu yi aji yëkkatiku, mooy am daraja. Walima ak ngir li nga xam ne warada dikk na fil ahadisi ci hadis ya an nabawiyati yi ko jóg yonante, minat taxaridi ci ak ñaaxe xale yi ci moom. Wa annahu ak naka moom xuluqul ashraafi mooy jikkoy way tedd ya. Wax yi daa gudd, waaye daa bëgg a wax ne boo bëggee waxtaane tabeek sëriñ bi, da ngay njëkk xam ne tabe ci boppam rek daa demoon dem ba ñëpp gannaawal ko, ndax xir gi ci àdduna tax lu waay am rek téye ko, du ko nangoo joxe. Mu misaale ko bunt bu tëju woon mbaa xeeti pàkk yoo xam ne dafa ràppoon lool, dara nekku fa ci naataange, mbaa lu doon nuru ndox te du am ndox, mbaa kanam gu ñaaw lool, mel ne kanamu ko am lu ko naqari, am lu ko merloo. Wax na daal ay waxin yu bare bari yoo xam ne ci misaal rek ni nga xam ne moom la tabe ñàkke woon ñu far ak moom, ndax rek xër gi ci àdduna ba kenn gut a joxe dara. Bi sëñ bi ñëwee nag mel ni Yàllaa ko binde moom tabe, bëggul lu may Yàlla, geesuwul àdduna, lu mu am rek joxe ko ngir Yàlla. Mel ne bu fekkoon ne tabe dafa doonoon bunt bu tëju, kon sëñ bi tijji bunt ba. Bu doonoon ay pàkk yu ràpp ràpp yu amul dara ci naataange, sëñ bi yeesal pàkk ya ba ñu dundaat te naat. Bu fekkoon tabe dafa nekkoon lu nuru am ndox, boo ko séenee mu nax la, fekk njanux dong la, sëñ bee ko def kon muy ndoxum dëgg-dëgg. Bu tabe doonoon kanam gu ñaawa ñaaw gu naqaree xool, kon tabe sëñ bi tax na ñu mën a misaale tabe kanam gu rafet rafet gu nëtëxa nëtëx. Wax na ci daal moom ay waxin yu bare bari, waaye li mu bëgg a wax rek mooy loolu, mooy tabe jëkk sëriñ bi daanaka xir gi ci àdduna taxoon na néew ñu ko def. Sëñ bi nag ñëw mel daa fekk tabe muy lu ñu reyoon, moom mu dekkal ko ngir Yàlla. Te mu ne nag tabe moomu kat ñi Yàlla may xam-xam bu am njariñ, ñi Yàlla may mbaax ak ngëneel ñëpp, dañ daan wax tabe ci saw ñaq ak ci alal nu mu baaxe, nu mu amee njariñ, di ci xiirtal jaami Yàlla yi, di wane ne tabe ci la ñuy amee lépp luy ndamul àdduna ak alaxira. Te sax am na addis yu bare bari yoo xam ne ñëw na di wax ci mbirum tabe, di ca soññe, di wax ne itam ku dëggu ci diine faaw tabe googu nekk ci moom, mooy faaw tabe mooy nekk jikkoom. Waaye ju baax ju ne faaw tabe mooy nekk jikkoom, waaye nay moom du nekk jikkoom mukk. Qaala Abdul Wahhab Ash-Sha'raniyu fi lawaaqihi al anwaar al qudsiya: yaxtaaju dana aajowoo man araada ku bëgg at taxalluqa jikkoo bi saxaay ci tabe ila suluki jëm ci soobu xalaa yeddi cheikhin ci loxol ab sëriñ saadiqin bu di aji dëggal, fa innahu naka moom yuqarribuhu dana ko jegeñal ila xadratillahi jëm ci péebi Yàlla xazza tedd na moom Yàlla wa jàlla te mu màgg. Waxu naaka foofee nag yaqwaa lay dëgëre yaqiinuhu wóoloom nga billaahi ci Yàlla, wa yunfiqu te muy dundale kullama lépp loo xam ne daxala tàbbi na fi yadihi ci loxoom, bi xilaafil baidi ci wuuteeg aji sori min xadratihi ci xadratub Yàlla ba, fa innahu naka moom Bi diddi day nekk ca safaan ba min daalika ci loolee. Fala yakaadu du xaw yoo ci di jox li ahad ñeel kenn shay'an dara li doxfi yaqinihi ngir doy di wóoloom nga. Intaha kalaamu. Mu ne Cheikh Abdul Wahab Ash-Shahraani wax na ca téere ba tudd Lawaqiful Anwaar ne tabekat yombut, bala konte def dëgg-dëgg day dem ba jege Yàlla, gisatul lu may Yàlla, Yàlla gënal ko lépp, lépp lu am atan koo joxe ngir Yàlla. Mu ne kon nag ngay dem ci sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu Yàlla ba Yàlla baaxe ko mu bokk ci ñooñ Yàlla, mu tàggat la teg la ci yoon wa. Bu ko defee nag boo demee dem ba gisatoo ku may Yàlla, sa yaqin toll nu ne, kon loo amat rek man koo joxe ngir Yàlla, daray àdduna du tollooti nenn fi yow. Waaye nag ku àggul foofu moom, ku deful noonu, daanaka joxe da koy jafe lool, ndax gëmum gu ñàkk a dëgër ak néew yaqiin day tax lu am rek bëgg koo téye, jàpp ne bu ko joxee rek ñàkk te am leneen du yomb. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: as-saxiyu aji tabe qaribun aji jege la minallahi ci Yàlla, qaribun te aji jege la minal jannati ci àjjana, qaribun te aji jege la mina naas ci nit ñi, baidun te aji sori la mina naar ci sawara. Wal baxiilu aji nay ja baidun aji sori la minallahi ci Yàlla, baidun aji sori la minal jannati ci àjjana, baidun aji sori la mina naas ci nit ñi, qaribun aji jege la mina naar ci sawara. Wala jaahilun aji réer saxiyun ji aji tabe ahab moo gën a sopp ilallahi jëm ci Yàlla min abidin ci aji jaamu baxiilin ji di aji nay baxiilin. Mu ne addis ba ne ku tabe day jege Yàlla, jege àjjana, jege nit ñi, sori sawara. Safaanam nag ku nay moom day sori Yàlla, sori àjjana, sori nit ñi, jege nag sawara. Te mu ne ku réer koo xam ne Yàlla may na ko ak tabe mooy gënal Yàlla jaamukat boo xam ne ma ngay sonn ci jaamu waaye dafa doon ku naye nay. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: alaa yëgal inna kulla jawaadin naka bépp tab fil jannati nekk na ci àjjana, xatmun aji war la xalallaay ci Yàlla, wa ana te man kafilun aji gàddu laa bi ci moom. Xatmun xalallaahi, Yàlla dara waru ko waaye mooy warlu la ko soob. Alaa yëgal inna kulla baxiilin naka jëpp aji nay fi naari nekk na ci sawara, xatmun xalallaahi taala wa ana bihi kafiil. Qaalu ñu ne ko: yaa rasulallah, manil jawaadu ana kan mooy ab tab, wa manil baxiilu ana kan mooy aji nay? Xaala mu ne: al jawaadu tabba man mooy ka nga xam ne jaada tabe na bi xuquuqillaahi ci àq Yàlla fii maalihi ci alalam. Wal baxiilu aji nay man mooy ka nga xam ne manaxa bañ na xuquuqallaahi àq Yàlla wa baxila te mu nay ala rabbihi ci boroomam. Wa laysa jawaadu déet tabba man mooy ka nga xam ne axasa jàpp na xaraaman aji araam wa anfaqa te mu dundale israafan ci ëppal, maanaam ci yàqte rek. Beneen addis ne yonent bi daa waxoon ne ab tab moom àjjana Yàlla warlu dugal ko àjjana, te loolu maa ko seere, maa koy gàddu. Nekku na it safaan ba sawara rek lay jëm, Yàlla warlu loolu te loolu maa koy seeral Yàlla, maa gàddu loolu. Ñu ne ko loolu de kon war nga noo xamal kan mooy ka tabe ak kan mooy ka nay. Ne ko kon nag ana kan mooy tab ba, ana kan mooy nay ba? Mu ne tabe de moom boo xasee matale ak Yàlla ci sa alal, muy lu la Yàlla sant ci sa alal nga def ko rek, dal ngay tabe tabe nga xam ne mooy farata, moo mënta ñàkk, te Yàlla dalay daldi warlul àjjana ca Loolee tabe gi nga xam ne nag mooy sunna, mooy tabe gañ sopp te mooy dolli ay daraja, mooy nag lépp loo yor te loruwoo ca rek nga joxe ko te Yàlla tax, te fexe ba jox ko koo xam ne loru na ca, maanaam def ko daal ci loo xam ne Yàlla gërëm la. Mu ne leen kana itam mooy ka àgg ci la ko Yàlla sant ci alalam, dafa naye nay ba du ko def, mel ne asaka ba dundal njabootam ba àq ju ko war daal, mu naye nay ba gàntu ne du ko def. Googu nay moom mooy yóbboo sawara. Mu ne nag kuy xiir ci dajale alal, lu mu am rek baax na, nga xam ne faaliwut li dagan naam li araam na, bu li araamee itam day fab fab ba mu neex ko rek, gannaaw ba nag muy sax-saxee rek di wane ne man damaa tabe, ne loolu du tabe, loolu da yóbbu nit sawara, ndax lu araam moom sawara rek la yóbbu nit. Kon bu kenn defe ne la ko war mooy fexe ba am rek, nu mu amee baax na, gannaaw ba nag bu ca saraxee mbaa bu ci joxee addiya mbaa bu ca nangamee nangamee ni ki jokku bokk mu daal di baax, te fekk mu amee ko ci anam gu araam mbaa lu ko nuru, loolu dog tab ak mooy la ku rëy rëy te da yóbbu nit ca safaan ba. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam as-saxaawu tabe huwa moom xuluqullaahi mooy jikko Yàlla ja al azamu ja gën a màgg. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam maa jubila jàngeefut, maanaam bindeefut waliyun ab xeej lillaahi ñeel Yàlla illaa xàll saxaay ndara ci ak tabe wa xusnil xuluqi ak rafet jikko. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam inna allah naka Yàlla istaxlasa jagleel na haada diina jile diine li nafsihi ñeel boppam, wala yasluhu te du yiw li diinikum ñeel seen diine illa saxaaw ndare tabe wa xusnul xuluqi ak rafet jikko. Alaa yëgal fa zayyinoo dee leen rafetal diinakum seen diine bihimaa ci ñoom ñaar. Mu ne yonent bi nee na woon tabe moom day jikko Yàlla joo xam ne mënees na ne mooy jikkoom ji gën a màgg. Kon nag ab jaam bu tabee daa mel ne koroy Yàlla ci jikkoom ji gën a màgg. Beneen addis ne foo fekk xejjub Yàlla faaw Yàlla da koy binde tabe ak rafet jikko. Tabe ak rafet jikko moom faaw rek xeeju Yàlla boo gis moom la ko Yàlla di bindee, muy jikkoom di aw meloom di mbiram. Beneen addis ne diine ji Yàllaa ko tànnal boppam, taamul ko boppam, moomale ko boppam. Waaye nag yaari tax diine ji jag mooy tabe ak rafet jikko. Tabe ak rafet jikko yaar la yoo xam ne ñooy defar diine lislaam ji. Kon nag dee leen jéem, yéen ñi wax ne yéen a ngi ci diine, fexe leen ba di rafetale seen diine yaar yooyu, tabe ak rafet jikko. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam tajaafaw dee leen dumooyu bañ a seet xan dem bi sax yi walis bàkkaarub aji tabe. Fa inna allah naka Yàlla taxala aaxidun aji jàpp la biyadihi ci loxoom kullama xafara saa yu fakkastaloo. Hadis boobu yonent bi dane woon ku ngeen gis Yàlla baaxe ko muy ko tabe moom, jàdd ya muy jàdd def lu jaaduwut, say boo ngeen bañ ko koo jàppee, ndax faaw Yàlla du ko seetaan ku mel noonu, Yàllaay jàpp ci loxoom ba bu fakkastaloo it du ca yàgg, Yàllaa ko yëkkati mu daal jóg jàll. Wa su'ila sallallahu alayhi wa sallam Ani sayid walis ab sang. Xaala mu ne Yuusuf Ibnu Yaqub Ibnu Isxaaq Ibnu Ibrahim alayhim assalaam. Fa qiila la fama fi ummatika, kon day daa nekkul ci sa xeet wi sayidun benn sang? Xaala mu ne balaa aha kay, rajulun waay utiya ko joxeef na ko maalan alal, wa rusiqate wër sëgaleef ko samaaxatan ak tab, wa adnaate mu jegeñal alfaqira aji ñàkk, wa xallat te néew chakaatu foo jàmbatam finnaas ci nit ñi. Hadis boobu dana yonante bi dañ ko laajoon ne ko waaw ana kan moo di ab sang? Mu ne ah xanaa da ngeen di wax Yuusuf mi nga xam ne da di ab yonante, baayam Yaqoob di ab yonante, maamam mu njëkk Isxaaq di ab yonante, maam ja jiitu jooju muy Ibrahim ba tey di xaritub Yàlla gannaaw ba mu doone bi yonante. Xanaa kon Yuusuf ngeen di wax. Ñu ne ko xanaa kon sa xeet yi kon amul benn sang? Mu ne ah kay, ku Yàlla may wërsëg te may ko itam mu tabe, muy fonk ña ñàkk ñu néew doole, di leen xeet li ci alal ja nga xam ne néewaana kenn di ko jàmbat, ku mel noonu day mooy sama sang ci sama xeet wi. Kon ku Yàlla wërsëgale alal ju lew nga di ci dimbale ñu ñàkk ñi, di ci faj aajo yi, di ci def lu baax te Yàlla rek tax, nga xam ne néewaana kenn di la jàmbat, yow ci sa bopp itam lu nit ñi lakkale lakkale ci laaj ak yalwaan du tax nga jàmbat leen. Ku mel noonu mooy sangub xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, baa nga ne kenn la ci sangi xeetam wi, ndax sang yi dañoo bari ci xeetam wi. I'lam xamal ne ann hada cheikh naka bi le sëriñ xafidahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, lahu ñeel na ko xaslataan yaar jikko fi saxaay ci tabe, maa faalahuma yooyu mës leen a def karimun jenn aji tedd qablahu ci ak jëkkam. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar annahu naka moom daxaa ñaanoon na allah Yàlla an yu'tiyahu mu jox ko manasiral kuffaari wàccukaayu yéefar ya, wala nga ne këri yéefar ya fil jannati ci àjjana. Wala ma tayaqana ba mu wóoloo ijaabatu duhaa'ihi wuyug ñaanam ga, jaxalaha def na kër yooyee hadiyatan muy addiya li ashaabi rasulillahi ñeel saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal uxra ba ca des muy annahu naka moom maa baata mësta fanaan fii dimmatihi ci baatam xattu mukk shay'un dara min anwaaxi dunya ci xeeti alali àdduna, wala fii dimmati waahidin du caageenu ci baatub kenn min abnaihi ci ay doomam, xayral kutubi ndare téere ya, wal libaasi ak koddaay la allati la nga xam ne yataxafazu dana watandikoo bi ci moom xalat taxaarati ci laab, ma annahu ànd naka moom fii kulli yawmin ci bépp bis yatihi dana ko dikkal min anwaaxi dunya ci xeeti àdduna, ci xeeti àdduna, min anwaaxi dunya maa loo xam ne yejillu dana jombaateeg dana rëy anil xasri walis ak takk. Fa saarat te mujj bu yootuxoo néegam ya bi sababi zalika ci sababas loolee xukaazata haadihi naaxiyati di okaasub gile wàll te atiiha dana ko dikkal wufuudu shuhara yi mboolooy waykat ya, way dikki waykat ya min kulli naaxiyatin bàyyi ko ci gépp wàll, wa tadribu te ñu dóor ilayha jëme ci moom ak baadal ibili resi gëléem ya. Ñu fulaanun tudrabu ilayhi ak baadul ibil muy ay yurxalu ilayhi fi talabil ilmi wa gayri. Xukaazata la bind ki doon saytu téere bi doon ko saraa ne jàpp na ne xukaazu rek la jublu, Xukaas jooju nga xam ne marché la woon bu siiwoon ci jamono yu njëkk ya, ñu daa fa daje, jiidi arab yi di fa daje ci at mu ne, ñu fay sax lu tolloog weer, di fa jaayante ko jëndante, di fa damonte aka wax seeni way, ku waxoon ay way yu rafet di ko nettali, bu ko def bi ñu fa jógee way yooyu siiw. Moo tax mu naa wala xalla sawaaba Xukaaz wa huwa ismu suuqin min aswaaqil arab wa mawsimun min mawaasimil jaahiliya wa kaanat qabaa'ilul arabi tajtamihu biha kulla sana fa yuqiimuuna shahran yatabaayacuuna wa yatafaaxaruuna biha wa yaxduruha ashucaraau fa yatanaashaduuna maa ahdasuu min alshicri tumma yatafarraquun. Kama qultu, naka ma waxe woon, min qasidatin, ci qasida, am daxuhu goog doon naa ko tagg biha ca moom, ne ko laa zaala mësta dañ rabuxuka sa kër gi mawsiman di ab dajewukaay lil xasaayidi ñeel xasaayid ya, mbaa nga ne di ab tereet lil xasaayidi yu jubaa def na màng ilahi jëm ci moom ashiru way kulla awaan ci bépp jamono. Mu ne nag boo bëggee waxtaane tabek sëriñ bi moom, see boo njëkk a tudd yaari xeeti tabe yoo xam ne kenn kenn mësu ko caa fekk, te mel na ne keneen du ko ca fekk. Bu njëkk bi moom mel na ne kenn kenn du ko ca fekk, ndax lu ko Yàlla jagleel la. Mooy nee na ba mu nekkee ci géej ga, bokk na ci ay karaamaam, dafa diyaaleeg boromam ne ko: gis nga ni ma sa noon yi def, te man duma fayantoo ci ñëw mukk ngir sa jëmm ju tedd ji. Te yow dangaa wax ne sa jaam ñi di tax nga sàkk leen mooy ñu gëm la di la topp. Nga wax ne it képp koo xam ne gëm na topp ba yóbbu ko àjjana, daañu ko wax ne ko soo gëmutoon te topp day lee mooy sa kër ca sawara. Yéefar yi itam ak ku dem sawara rek daañu ko wax ne ko boo gëmoon nag tey topp, lee mooy sa kër ca àjjana ga nga waroon dem. Nee ma ne Yàlla nag kon sa jaam ñi nga xam ne ñi lañ may def, dama lay ñaan seen kër ya nga xam ne ñoom lañu waroon a am ca àjjana nga may ma kër yooyee. Saa borom ne ma may naa la seen kër yooyee. Ma ne ko nag gannaaw bi ma ko mayee te ma sant la ci ba fa cant yam, def naa ko addiyey saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon googu tabe muy tabe tabe ba mayee ay këri àjjana moom mel na ne boo wàññee benn ci moom ñaareel dana jafe. Te la waxe woon sax man nga koo xooliwaat ca Irwaaw Nadim, andi na ko fa andi bu yaatoo yaatu ca ba muy tudd karaamay sëriñ bi ca géej ga, andi fa bay di sëñ bi wax ca bam defee kër yooyee muy addiya jum jox saxaaba yi ne a'taytu saxbahu manazila ida fil jannati allati ihtamat man ada xan qasdiha ila al ahadin sarafat wa li sihaabil xunafaa'i surifat lii jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni ja'altuha hadaya li sihaab radiya anhum man xamaani xan saxaab. Tabet ñaareel gi nag mooy àdduna nu nguutoon cee moomoo lu may ay téere ak la mënta ñàkk ci la nga xam ne mooy tax mën a taxaw ci faratay Yàlla, muy La muy sol ci aw yaramam, waaye lu bokk te loolu la muy bari bari fa moom jàppi wu ko woon alal, lépp da ko daan delloo ci jaam Yàlla yi, jàpp ne Yàllaa ko indi rek bëgg mu jot lu ko ko. Te mu ne loolu nag doomam yi dañ ko roy ci loolu, ñi ko Yàlla féetale ñu di ay doomam, téereeg lu am njariñ ëllëg rek lañuy nangoo def alal, lu bokk te loola duñ ko jàppe alal. Ni ko Yàlla defoon moom sëriñ bi nga xam ne mësta geesu àdduna benn yoon, te Yàlla mel ni moo jox ndigal àdduna ne ko toppal ci kii, nga xam ne fu nekk rek doomi aadama yi dañu fa daan bàyyi ko di ko indi lépp luy xeetu alali àdduna. Mujj mel ne këram moom daa xaw mën a misaaloo marché Ocass boobee ñu xamoon ca bu yàgg-yàgg. Nga dégg léegi arab yi daa fa tase weer, lu waay baax li andi ko fa di ko wane mbaa nga di ko jaay, lu waay mën a wax ci wax ju rafet ci xeeti way ak lu ko nuru di ko wane ñu lay nawaka joxoñ baaraam. Mu ne këri sëriñ bi fu mësaa nekk rek noonu lay mel, ñu fay indi lu ne bàyyi ko fu ne, te moom nag geesuwu ci lenn lu may jàpp ne lu ko Yàlla jox la ne ko jotlil ma ko ña ko aajowoo. Moo tax mu ne wax naa ko ci xasida ne ko yow de sa kër gi ab kereet la ci ñëpp ñëpp, rawante na ñi nga xam ne ñoo mën a wax ay xasaayit, mooy ñoo mën a wax wax ju rafet di ko way di ko nos. Fu waay bàyyi ko day amee wax ju rafet, amee way wu rafet, da koy xaari rek ak si fi yow, ndax yow sa barab bi muy sa kër ab kereet la ci mboolem ñi deme noonu. Fa ida raayta boo gisee zuwaarahoo way siyaareem wa xufaatahoo ak way xaaraanam, ay xant nga wóolu ne àndaxaa naka ñoom junuudun ay kuréel lañu, xad rafxaat yu yëkkati nañu arraayaati ay raaya wal bunooda ak i drapeau, kama xaal naka waxe woon achaahir waykat ba ne tax ji dana gaaw, daa mel ne lu dellu ci gëléem bi arwaxa ci aji tiitli ab taar. Aji tiitli ab taar mooy ko rafet lool, boo ne ko jàkk mel ni ku tiit. Yax tëdd yi ko dana xëy wa yarooxu te muy gont min zuwaarihi ci way siyaareem wa xufaatihi ak way xaaraanam fi mahfilin ci am mbooloo mbaa ci dajukaayu mbooloo. Farata te ñu for fi riyaadi juudihi ci dëri tabam ga, allati dër ya nga xam ne maa tabax tarat mësta daagu baynaha seen diggante alxilalu ay ràgg wala ay rëq wala ay jafe-jafe. Wa dafaxa te mu jiñ an walis ñoom kulla xatt bin mépp mbamb jëlalin mu dijj dijj jalal. Wa shariboo te ñu naan min sayli kaffihi ci yolum tengam ma asaili may aji yol. Wa maa xaaba te mësta sooy minhum ci ñoom xaafin jenn aji xaaraan wala saailun caagéen jenn aji laaj wala saailun. Wa tawassaloo tañ jot li ko ilih jëm ci moom bil ashhaari ca wayya fa aji dat te jëriñ tilkal wasailu yooyee jot likukaay yooyee moyen. Wa kaana nekkoon axar naasi di gën jaa yooyooyu nit ñi bi xawlil xaayili ci wax aji wax jene laxoo ñeel na ko riyaadu nadan bëri tabe lam yukk bi boo xam ne mësta laxal zahrataha seen tóortóor xulfun genn wor, genn wor ab dëxal walam tatabaxtar te mësta daagu Bayn xaaj seen diggante alxilalu ay ràgg wala ay rëq-rëq wala ay jafeñ-jafeñ. Madal xufaati mooy lefum way xaaraan ña. Falam taxlul mësta wàcc bi ci moom xadamu ndëggu illa taraxala ndare bu laxasee anxaa bàyyi ko ca moom alxasru fakkastalu wa zëlalu ak rëcc-rëcci. Maa in yu baali du faale ida xallaa ndeem takkaa yale na xalaa'iqahoo jikkoom ya bi joodihi ca tabam nga du faale ay yaqutrayhi na ban ci yaari wàllam xawaa la làq alxatalu yuq ga yuq maanaam ñàkk takkaay. Mu ne sëñ bi fu mu toll ñu bare bari bàyyi ko fu ne, ñee di ko siyaare si, ñee di ko xaaraan, ñu def ay kuréeli kuréel. Te bu ñëwee fekk këram gi ak tabeem gi mu mel na rek ay dër xeeti sardin yoo xam ne daal loo bëgg rek wat. Ñooñu buñ ñëwee amu ci kenn koo xam ne dana la def luy nuru ak wan gannaaw, day sottee sotti ci seeni defukaay ba kenn ku ne duy ba feesal. Ñi ci indi ay way itam di wax wayu rafet ya ndax bëgg rek ku leen xettali. Loolee ñu yaakaaroon ba tax ñu ñëw indi way yooyee da leen defal lu ko ëpp. Moo tax kon nee na la waaja waxoon ci way wane ki may tagg daa amee ak tab goo mën a misaale ay xeeti dër yoo xam ne seeni tóor tóor amut lu koy laxal, amut luy tax tóor tóor ya ruus mbaamu banku. Kooka nag waxoon ne ki muy tagg daal mooy course bi nga xam ne ci la way xaaraan ñi di rawante, kenn ku ne daw xel wu mane, te lu yàgg-yàgg kenn du fakkastalu, kenn du yeex, te ko agsi ci moom rek mu jox laa jox ba sa xol sedd. Mu ne ki muy tagg su xësee def la ko war ci tabe rek ngir Yàlla, jox alalam ngir Yàlla, mel ne tabe gi ak joxe ngir Yàlla mooy waajtaayam, mooy takkaayam. Gannaaw ba nag fu mu xool ci ay cëram te amul takkaayit du ko naqari, maanaam ñàkk a takkaayu, ñàkk a wàcc geneen wet du ko faale, du ko jàppe muy dara. Moom daal jàpp na ne tabe ngir Yàlla mooy waajtaayam, bu xasee def rek waaj na ba gën a jekk ñépp, bu ko deful nag mel ne waajut. Fa huwa moom sëriñ bi aljawaadu mooy tabba allazi ba nga xam ne lam yushaarak masifuta bokkaaleeg moom cil karami ci tedd nga wal joodi akuk tabe, wal baxru tey géej ga allasi ga nga xam ne maalahu de di ko ñeel saahilun tefas maw jood ngu di guñ fekk, wal xumaamu tey sang ba allazi ba nga xam ne taxawwada baaxoona bastal kaffi tàllal téng, wal xaysu tey taw ba allazi ba nga xam ne wakafa dotti na xalaa kulli ahadin ci kenn ku ne, wal mi'taawu tey joxekat ba allazi ba nga xam ne nailuhu mayam nga yafiidu dana baawaan ba dana bëbb faydan ak bëbb wala ak baawaan, wal mustaxiqu tey aji yeyoo li xawli shaahiri ñeel waxi aji way ja aydan ba tey Kooku ne woon huwa moom albaxru mooy géej ga, min ayi nawaaxi ci gumu ci wàll yi atay taxoo nga ko dikkale. Fal maaruufu njekk lujjatuhu moo di am lëggam, wa saaxiluhu te ak tefasam aljoodu moo di ak tab. Lu sëriñ bi daal ni mu tabee mën nga ne waxaatal la nga waxoon, kenn kenn dabu ko ci na mu tabee. Géej la goo xam ne amul tefes, sang la boo xam ne lam xam rek mooy tàllal loxoom di joxe ngir Yàlla, mbaa nga ne kon taw la boo xam ne fu mu toll mi ngi dotti ci kaw ñépp ñépp. Joxekat la boo xam ne day baawaan rek di sottiku ci kaw ñépp. Ci dëgg-dëgg moo yeyoo li Abu Tammaam waxoon ne waayam joojee muy tagg géej la goo xam ne wet goo ko dikkale rek la muy sotti doo ko mën a dékku ci xeeti njekk ak ci xeeti tabe. Mu tegoon ca ne taawada tàmm na bastal kaffi tàllal téng xataa lawan nahoo ba doonte naka moom xataa law annahoo moo doon cosaan wayu tax ñu jàng xataa lawan nahoo. Tanaaxa lemoon na ko li xabdin jëm ci ak ngëb lam tutixu du ko topp anaamiluhu ay baaraamam. Ne ki muy tagg dafa baaxoo joxe ci loxoom ba nga xamee ne su bëggoon a bank ay baaraamam te loxoom bañ a joxeeti, baaraam yi ci boppam duñ ko topp ci nangoo banku. Waxinu yéeme la, dafa tàmm tàllal téngam di joxe ba àgg ci su bëggoon a bañ a joxe bëgg ngëpp ay baaraamam bañ a joxe, baaraam ya gàntu. Walaw lam yakun doonte nekkutoon fii kaffihi ci téngam la xayru ruuxihi ndara ruuxam ga la jaada kon mu tabe bihaa ca ruugoogee. Kon fal yattaqi na ragal allah Yàlla saailuhu aji laajam ja ba aji ñaanam ja.
Mu ne boo ko doon laajte yorul lenn lenn lu may ruu gi Yàlla def ci yaramam, boo ko doon laajte yorul lu may ruuxam googu mu nekk ci loxoom it mu àttan la koo jox. Kon nag yow mi koy laaj yaa war a ragal Yàlla, xam ne ki ngay laaj moom warees na am foo yem ak moom ci laaj, ndax koo xam ne ruuxam sax bu yorutoon lu may moom boo ko laajee mu jox la ko, yow mi koy laaj war ngaa seetaat sa bopp.
Xataa un ak may la goo xam ne lawistaaxa doonte manoon na allazi ka nga xam ne yastamixuhu dana ko ñaan la asbaxa kon mu xëy min baynil wara ci diggante mbindeefi wa huwa te moom xaadiluhu aji yedd la ko. Way woon mënees naa xoolaat nañ ko saraaye ci saraab alxatib at-Tabrisi, waaye day nuru ne daa bëgg a wax ne li muy maye dafa rëy rëy goo xam ne kam koy jox sax su ko mënoon a yedd yedd ko ci lu rëy loolee muy joxe. Kay ñëw bay laajaka yelwaanaka sàkku ndimbal moom xëy na luñ ko jox lu mu rëy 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 day sant xëy na, waaye du mën a wëlbatiku yedd kooku ci naa ko li nga ma jox nag waruma ko woon a jox, di ko yedd ci bari joxe.
Mu ne moom nag àgg na ci foofu ak mayam rëy rëy goo xam ne kay ñëw di ko yalwaan aka sàkku ndimbal, su ko mayee daal lam koy may dana rëy rëyaay boo xam ne mën naa wëlbatiku bokk ci ña ko yedd ci naa ko lii ngay joxe jaaduwut, teel joxe lu jaadu. Waaye nag mënees naa xoolaat bay di woowu ca nañ ko saraaye fa mu ñëw ca diiwaanu Abi Tammaam te Alxatiib at Tabrisi saraa ko. Fa shattata te mu tasaare kunoozal maali koomi alal wa jamaha te mu dajale boole kunoozal mahamidi koomi cantaange ya wa saara te mu mujj malja al maadihi di wéerukaayu aji tagg ja wal xaamidi aji sant ja. Wa axlaa te mu seeral te mu jafeel ashihra njëgug woy nu pirib woy baadal kasaari ci gannaaw lamb ga. Fa faaqa te mu kawe ahlal fadli ñooñ ngëneel wa saada te mu sang leen. Fa makaanuhu barabam ba mum rixun aji sëq la aji naat la minal majdi ci tedd nga wa jadibun te aji bekkoor minal maali ci alal. Wastaxaq te yeyoona aydan ba tey xawla shaahiri waxweekat ba al adibi kay boroom xam-xamu adab ni afaada am na mbaa jariñoo na mbaa xarxatoo na minal xaliyaa ci xeeti kawe yi ci mbir yu kawe yi kunuusan ay koom la wan naxaa doonte naka